Te nga yokkal ñu kàddu gi.
Julli ci yonent bi. Ñi ngi dellu di santaat Yàlla baax a baax, di julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di jiite ci kàddu bi aussi tamit ñi génn àdduna ñëpp, Yàlla leen Yàlla yërëm, xaar leen àjjana. Ñi tëdd hôpital, Yàlla yëkkati leen. Ñi caa féete ginnaaw, Yàlla leen caa féete kanam. Di ñaan Yàlla Sénégal jàmm yàgg fi. Aussi di leen baalu àq ci tardement bi ma am, parce que dama doon sóor fii ak xat-xat yi tax rek. Di remercier aussi tamit Lay Kàccoor bi nga xamante ni moo ñu placé fii ñu nekk. Di nuyu aussi tamit coach ji, di nuyu suma grand Liiru Jaan, moom mi bàyyi itam yëpp ndax lii. Maa ngi leen di nuyu nag yéen ñëpp. Merci, bisimilah.
Waa Salif, yaakaar naa ne rek man ma njëkk a dugal sama question, comme nañ kenn ku ne benn question la am, ah wala. Voilà, parce que temps bi la ñuy sóoraale quoi, parce que dañ ñoo may fii léegi sax balaa may sori mu doon ta acca bismillah.
Aja nañ jox liiru rek mu léemu jotaay bu ko defee ñu doog a kii.
Waaw, kon liiru léemu, voici, allez-y liiru.
Aja bisimilah le monument.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi leen ziar yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant.
Jegeñal micro yee.
Di leen gërëm, di leen sant ci teewaay bi, di jégalu tamit tardement bi, ndax xam naa ne yàgg ngeen fi. Ñoo ngi leen ziar tey ñaan rek Yàlla defal ñu jàmm, ñu commencé ko bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla musal ñu ci cat at làmmeñ, Yàlla na nu Yàlla musal ci cat at làmmeñ, Yàlla na nu Yàlla musal ci cat at làmmeñ. Bala cinq ak jàmm, Yàlla may ñu ndam lu sedd guyu. Waaw, yéen na question yi na rafet rek. Waaw, question bu xaw a drapé moom bugguñu ko, na question yi rafet rek, ndax xam naa ne daal ñun bis bi am na fu ñu ko teg, te bis bi ñor nañu. Ñoo ngi sàkk ñaan ñëpp, képp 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 ñu ñaanal ñu Yàlla may ñu ndam la cinq. Bisimilah, question yi na rafet rek.
Acca
Avant la porte ciblé yow ci
Aja
acca gaay,
question yi.
Lamine, na gaay ñëw, na gaay ñëw, aja.
Ayca Sa Thiès, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ngay waajal la 5 incha allah, mais ñëpp dañ ne da ngaa jox Eumeu Sène cër bi nga ko jox dafa ëpp. Naxtaan nga ak moom ba jël li nga xamante ne mooy combat, mais ni nga war a communiquer ak moom dafa des ci face to face. En tant que xale nga war a ñëw dëggal sa bopp ne ko dama lay daan foo nekk dama la fay jëlee, mais xaar tontu boobu wala question boobu dañuy xaar ci yow ba tey, mais gisaguñ ko ci Sa Thiès. Lan moo waral yar gu ëpp gi tamit?
Waa Pël, maa ngi lay rafetlu ci kàddu boobu nga wax. Di wax làmb ba mu dalee sos ba léegi du signature yëpp ay rëpp. Am na signature yoo xamante ni dina am ampleur, dina am signature yoo xamante ni kersa da ci dox. Te ku bëri wax ku nekk da ngaa parewul. Eumeu Sène sekku maa moom li may wax ju bëri, sekku maa moom nu koy dépassé. Te ku ma xam ku nekk du ma change sama comportement, du ma change sama communication.
Te da ngaa pare nii.
Man préparé wu ma na pare naa.
Ah,
Mais daal l'essentiel, ñi nga xamante ne ñooy wax ci wàllu communication yi, leneen loolu seen problème la. Man loolu intéressé wu ma. Man sama préparation moom ma intéressé ak li ma nar a def, te ku may jàppale ak ku may soutenir ak képp koo xamante ni yaa ngi sama encadrement, yaa ngi sama dirigeant. Wax ju bëri ji moom sant ñu ma ko. Te aussi loolu laa sukkandiku. Waaw.
su may tëjee ak yow, nee na bu arbitre sifflé danaan waa cumbikaayam buub leen suñuy bagage ñu ñibbi.
face aux caméras.
C'est parce que xam na ne sa kaw la jëm te moom dalay daan. Loolu teg xel la wala dalay nax, sa xel mi lay bëgg a doon.
Waaw, loolu moom kii naxaate du wax du dëgg, kii waxaate day maanu noppi def li muy def. Te képp ku jël sa cumbukaay dem ñibbi rek daa fekk da ngaa daanu ba pare. Mais man moom bu arbitre sifflé moom maa ngi tal daan ko dem seeti leneen. Waaw, maa ngi ku tala daan daal doo tala jël sa cumbukaay dem ñibbi direct, ndax doo jël sa trophée su boobaa. Waaw, xëy na wax ji moom bàyyiwu ci xel da cee juum, mais malgré juumul ndax dina daanu incha allah rabbi.
Juumu
Déedéet, dinaa ko daan incha allah rabbi.
Dana daanu. Ah,
Waaw, loolu laa gëm te ci laa nekk.
di nga daan Eumeu Sène.
bismillah, mu doon ta voici.
Ok, ça maa lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay par rapport ak combat yi nga jóge yëpp. Dañu xool ne ci say morom yow yaa ci mujjee dugg cour des grands, combat yu métti yëpp bëri nga ko. Tey pour la première fois nga am koo xamante ni ci cour des grands am na lu mu def ci làmb. C'est la première fois tamit ñu gis benn xale bu nekk ci yoon te gis nañ ko fonk na combat bi lool. Sa Thiès, est-ce que mën na prouver li mu prouver ci ay moroomam, ci ay ñoom Reug Reug, ay ñoom Siteu, Nees et tant d'autres, ay ñoom Lac Rose ba ci Moussa Ndoye, mën na ko prouver ci Eumeu Sène pour wan ne gars yi ne bokk naa ci cour VIP bi?
Waaw, maa ngi lay remercier aussi tamit ci sa kàddu boobu nga wax. Di wax na lu may dugg ci làmb, dama gëm ni képp ku ma jàkkaarloo maa la mën. Te dama am benn objectif boo xamante ni dama ko rêvé. Fii ak amuma ko, gëwma ni mbër laa. Waxoon naa ko fii ak li nga xamante ni moom la ñëpp soxla teguwul sama loxo, considéré wu ma sama bopp mbër laa. Kon loolu yaakaar naa comme tegagul sama loxo nag, lépp lu ma am rek dama ciy teg sama bakkan ba am ko, doogay seet leneen. Man dama gëm ni rek Eumeu Sène mbër la, def na li mu fi war a def, def naa li mu fi war a def, may na ma sens, mais prouvé naa lu tax mu war maa jox loxo. Daje nañu nag, li ci des bëreetul. Li ma gëm rek mooy incha allah rabbi dinaa ko daan. Man loolu laa mos a gëm sama àdduna.
Ok, benn question pour gars yi jël par rapport ak champion d'Afrique bi mu doon, nga xam ne bari na ay mbër yu mu daan te laalu seen
Bàyyiwuma xel dara ci moom, wax dëgg Yàlla, lu respect rek laa ko jox. Mais lu mu andi rek kontaan naa ci, te lu mu liggéey rek xeeb naa ko. Waaw, ndegam moom mi ma mag, moom moo bëgg combat bi. Asuma man mi nga xamante ni nee nga dugg nga ci kër gi, duggaat ci kër gi, jaar ci keneen ki. Kon man mi war a dajeeg moom, lan laa war def? Kon man ngay li ma war kay mooy Yàlla ma Yàlla baal ci kàddu bi, dama ko war a lekk moom jóge fi.
Ah.
Waaw.
Waa Salif, ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, par rapport ak sa bëre, gis nañ ne mbër mu am rapidité nga, moo xam ne maanaam bar bi soufflé, maanaam sa benn léewtoo ñaari ñett boo xeexul yaa ngi ci kaw sa adversaire. Est-ce que sa rapidité boobu ak sa vivacité boobu ak jëli boobu ngay jëli, ndax mën nañoo xaar la 5 nga nil ko Eumeu Sène, mais est-ce que boo ko indilee mënoo ci am njuumte wala?
Waaw, ba tey li nga wax noonu mën naa nekk, mais di wax ni mbër bu athlète arrangé wul mbër kaamil.
Dégguma.
Mbër bu athlète arrangé wul moom, mu arrangé wul mbër kaamil.
Waaw. Ah.
Waaw, arrangé wul sa mbër mbapat. Waxoon ngeen ma ko ci combat bi passé, wax naa li may wax. Waaw, xëy na ñoo li may bëre moo ne arrangé wul, moo tax chaque fois rek ñoom ñooy wax di sóor ci man dara, mais man sóoruma ci ñoom dara. Lu dul rek arbitre sifflé, ma dem def li ma war a def, Yàlla may ma ndam. Man nu ma mën a def ba Yàlla may ma ci ndam rek naa ko def. Mais l'essentiel sama liggéey changé wu ma ci, wàññiwu ma ci, dama ko yokk. Ñi ma daa àndal ñoom laay àndal, ñi ma doon liggéey ñoom laay liggéeyal, génnuma ci. Encore daal man pare naa incha allah ci bépp côté.
Aja gaay Thier.
Sa Thiès.
Salif, ñu ngi lay siyaar, di la nuyu bu baax a baax.
Maa ngi incha allah.
Mais tey combat bi nga jëm, est-ce que xawuta diis tuuti ci Sa Thiès par rapport ak tey adversaire bi nga am? Ndax ki ngay bëral dafa dugg Géejawaay daan sa grand frère deux fois, yow nga war a ñëw jël revanche ci li ngay bañ a dégg muy revanche pour bëreeg moom. Te yaa ngi bëre bu nga xam te bi dafa ñemee encaissé xeex ba pare ñemee xeex. Ndax tey Sa Thiès am na fit ak sañ-sañ pour taxaw ak Eumeu Sène xeex ak moom, ak important combat bi nga xam te bi am nga ko war ko bëreeg Eumeu Sène mu daan sa grand frère deux fois?
Daan na sama grand frère deux fois passé na. Moonte jooyloo naa ko fi ba cëg ndar kaam ba may bëreeg joroon, moo andi joroon rakam la woon. Kon man tam amal nañu France. Moo tax chaque fois man aw ma ci pression, aw ma lu ma ci tiit, aw ma leen lu may sóor ci combat bi. Franchement parle, nee naa leen képp ku may nar a teg pression sax dama naan la taxawal na le. Man làmb ji ma jël nii dama ko jël ak sérieux, dama ko jël ak tranquillité, te loolu laa mos a gëm, te incha allah loolu laay bëriwaale. Waaw.
Deuxième question bi, xeex bi dafa ñemee xeex ba pare mën a encaissé ay coups. Ndax Sa Thiès am na fit ak sañ-sañ pour taxaw xeex ak ki nga xam te ne bi mooy Sa Thiès? Te Eumeu Sène fu mu tolloon tay rek jàpp na ni moo la mën te du taxaw ak yow.
Waaw, ah loolu la yaa ko wax, waaye moom waxuma ko. Su ma ko waxoon dina ma neex, mais man maa gëm ni maa ko mën, man maa gëm ni maa ko war a daan, man loolu rek laa am.
Sa Thiès, dama gis ne ci li nga xamante ne mooy combat bi, saa bu ñëwee ci côté li nga xam mooy ci côté pression, Sa Thiès da ngay changé argument, changé waxin. Dafa mel ne combat bi bëggoo ci ko teg pression wala yow pression ci am ci combat, parce que tout le temps bu ñu nee la bëre Eumeu Sène mbaaru pression yi mooy si revanche yi ngay jël si, parce que revanche bari ngay jël jëlal waa Guédiawaye. Saa bu Eumeu Sène nekk ci trop trop, Guédiawaye lay defaroo. Boo xoolee ci combat yi mu jógee yëpp, saa bu nekk ci trop trop, Guédiawaye lay dugg defaroo ba génn am fa victoire.
Lu am solo am.
Tey muy bëre yow ak xale bu mel ne yow tey ci làmb, te ñu gis ne ñu bari ne analyse làmb, Sa Thiès saa buy songu mbër day def ay erreur ci biir songu, nga bëre ko xam ne 5 points dafa ndaanaan ci côté bëre, erreur yooyu baa yaa ngi koy xoolal sa bopp yow.
Waaw, xam nga sax may insisté ci affaire kii bi ñu mu tudd sax, pression bi ñuy wax. Mooy pression kenn du ko forcé doomu aadama, du dëgg. Nday mbili bi nga taxaw na ko pression, mu ne la aw ma pression, kon kooku jaru forcé na ne dafa war a am pression. Man jamais de la vie, barke Alxuraan, li mu def ak fi mu jaar ak li mu war ñu mu daan da leen a war a daan, du dëgg. Man moom ëpp defet ëpp bu ma ëpp wala ñu tolloo tamit victoire. Kon lu te man fan laa jógee, ci victoire laa jógee. Kon man ban pression laa war a bëri? Aw ma benn pression moo war a bëri. Nee naa la tranquille, xel mu dal laay bëri combat bi. War na Yàlla aw ma ci benn pression. Ma wax ko di reekoon.
Sa Thiès, bon, ñu gis ne yow say combat da ngay faral di def ay erreur, da ngay xaw a déséquilibré wu. Donc lu ci mel ni sa combat ak ki nga xamante ne moo ni Ndekkoral, def nga ko mais génn nga ci, ak Zarko aussi on peut dire génn nga ci. Mais est-ce que mbër mu technique ni Eumeu Sène nga def benn déséquilibre ci kanam, est-ce que loolu donc dina la jig mbër bu am technique ni Eumeu Sène nga taxaw déséquilibré wu wala nga def benn faille ci kanam, est-ce que du exploiter faille boobu noonu? Parce que dañuy faral di gis ne da ngay def ay erreur mais da nga koy rectifier ci biir bëre bi.
Waaw, parce que man su may bëri chaque fois damay nangu jël risque bi may jël. Bëgguma bokk ci mbër yi nga xamante ne dañuy am lu ñuy dute di xaar. Moo tax chaque fois dama koy sant Yàlla, samay morom yëpp maa ci gën a néew defet. Ci samay erreur la ñuy tudd, mais ci samay néew defet nañ ko bàyyi xel.
Man lépp lu may def su baaxulee dinaa ko jubante ba mu baax daan la ci dem seet leneen. Man noonu lay bëree. Xëy na sama gaawaay dina la mën a permettre tamit, parce que tam ki may bëreel mbër la, te dama koy song rek mu taxaw fi mu taxaw benn place. Kon dinaa song moom, dina jéem a def effort. Effort boobu muy def nag parce que mun na tomber ak ci technique gu bëri bi, ma changé ci tactique de jeu, mun na may mot, man ma surux génn, loolu yëpp dafay am. Mais ñi fi taxaw ñëpp tey ñu ne duñ fi def erreur, ñoom ñoo ëpp defet. Kon man sama erreur bi jig na ma. Kon ça veut dire que bàyyi ma dëkk ci erreur bi di mën a continuer ci daan bi.
Alors donc mu am tamit ñu xaw a génn foofu tuuti, mu am ay rumeur ci suuf ñu ne Modou Lo bu jëlee ki nga xamante ne moo di kii ba pare Siteu, dafay jël Sa Thiès. Est-ce que tey am na ay promoteurs yi nga xamante ne seet si nañ la pour après ce combat contre Eumeu Sène nga war a mën a jël Modou Lo? Est-ce que doo ñu ci apporter ay leeral ci loolu, parce que bëri na ay rumeur ci côté boobu noonu?
Waaw, franchement parler, su ma la waxee dëgg te Yàlla tax, ba ma jëlee combat ba léegi woo nañ ma di ma wax ay waxi combat, du ma ne ma Samba, du ma ne ma Demba, mais man maa ne lii laay jël bëri ko ba gàdd ba gañe ci ba génn ci seeti leneen. Franchement parler, loolu laa ci mën a leeral, mais awma benn choix bu may defaat lu dul ba génn ci combat bi. Loolu maa jël sama décision propre, waaw, sama propre décision def ko.
Saa ñu ñëw, ñu ngi yaa ngi bëre koo xam ne Pikine dafa soxla ndam muy Eumeu Sène. Te fi ñu toll nii mën nañ ne Pikine mooy le doyen bi. Mu combat ci combat bi mu bëre bi mu jógee léegi mu bëre ci Moustapha Tine, ñu gis mu indi ba Moustapha Tine bagaar bu métti indi ko bëre, mais Yàlla moo ne moo nanguwul. Yow it nga jóge ci victoire boo xam ne xaw na taxu suuf, ñu ngi la wax naan daan na ko wala daan ko, mais yow nga am sa gëm-gëm ni yaa ko daan te yaa daan. Léegi nag est-ce que du combat bi du nekk combat boo xam ne day métti ci yow carrément? Ci benn côté mooy bëgg nga yéeg yokkaat beneen pas beneen tamit, est-ce que yaa ngi sóor tamit Pikine boolewaat nañu te Eumeu Sène day ñëw te nee na bi baax di ci teg bakkanam teg jeexal lay def, yow na nga waajalee bés bi mentalement, pas ci côté bi nga doon waxee sànq?
Bàyyi jàmm
C'est-à-dire que man du ma Tapha Tine, maa Tapha Tine du bind, du bëre, du xeex, bokkuñu dara. Tapha Tine dafa diig, man diiguma. Man su may bëre Eumeu Sène gaw ma naa ñeme jël loxoom ne da koy yëkkati sama kanam, ndax bu ko defee ñu fari ko. Man loolu laa mës a gëm. Dama ne la képp ku may jàkkaarloo liggéey njëkk a taxaw mooy yaay duti ci man, mais man du ma duti ci kenn. Pikine dañoo booloo ak boolewuñu, kooku seen problème la. Man Guédiawaye moo ma intéressé. Pikine ki ma fa ñor mooy sama mbokk bi Ama Baldé, keneen ku ci des mooy loolu. Teg fa jeexal nag moom mooy teg fa bàyyi fa, waaw, moom na teg jeexal ndax deseetul dara xëy na ci combat bi. Mais man l'essentiel maa ngi sama liggéey, maa ngi samay mbokk, maa ngi samay saaf. Ci liggéey boobu laa gëm te dinaa ko réussir bu soobee Yàlla yonent bi.
Mu yokkaat te ne boo taxee xeexal moom mu duma la, mu dóor la ko daanu.
Lu mu dëggoo ma ne lu mu bëgg maa ko gën a bëgg ndam, lu mu ko jaral ci man la ko rawee, parce que mbër la, bëri na fi.
Mooy
Malgré victoire ma defetam métti na, neex na. Malgré jël na roi des arènes, bëri na ak ñi mu war a bëreel, man maa dese am ñu ma war a bëreel, du dëgg. Kon man mi nga xamante ni yootooguma roi bi, kon yaakaar naa kooku war maa gën a bëgg li muy def. Moom mu ne dafa daan sama mag, man gëmuma loolu. Li ma gëm mooy man ak moom la. Man li ma gëm mooy kon ma dama war a rectifier loolu yëpp teg ko. Kon ma Eumeu Sène amul benn ngëm-ngëm bu ma war a ëppalee ci combat bi, du benn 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 toq bu toll ni sax bën bënu puso du ma ko may.
Nuyu nañ la sarax bi, nuyu nañ la, donc lay dégg daal ñu lay nuyu. C'est ça dañu gis wala dañu def remarque ñaari combat yi nga xamante ni moo la gënoon mën gën a lancé, maanaam waroon nga mën a dépassé fii bu yàgg, mais dañu gis ñaari combat yi nga xamante ni dañu si dañ toll, sa diggante ak Malick Niang ak sa diggante ak Boy Niang. Nga ñëwaat amaat combat bi nga xamante ni moo la war mën yóbbuwaat fi nga xamante ni fa la sa ay morom tey toll, muy combat royal, sa diggante ak Eumeu Sène. Est-ce que psychologiquement, mentalement, Sa Thiès pare nga pour affronter Eumeu Sène sur le 5?
Waaw, maa ngi lay rafetlu sa kàddu boobu di wax nag, gis nga làmb loo ci yàkkamte rek di nga ko gis. Waaw, xëy na ñaari rafet laa ci am te Yàlla na fa yem, mais ñeneen ñi nga xamante ni tey raw nañ ma, mun nañ maa rawee ni bëri nañu ay mbëri mag, waaye duñ ma rawee victoire mukk. Foofu laa ko mën a teg. Beneen bi ci des nag, ndax gëm naa ko wala gëmuma ko, loolu moom incha allah rabi dina leer la 5 ci kattanu Yàlla.